Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a dibéer 21 ci jumaadal ula, muy weeru rakkaati gàmmu, di juróomeelu weer ci atub 1446 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 24 ci weeru novembre ci atum 2024. 21 dafa bokk ci lim yu fàtt yi, kon tey ci dibéer ji rafetul. Ñaanu bés bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci fitnay àddina, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci mbugalum bàmmeel. Allahumma inni a'uudu bika min fitnati dunya wa a'uudu bika min adaabil qabr. Allahumma inni a'uudu bika min fitnati dunya wa a'uudu bika min adaabil qabr. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na doomu aadama yépp dañuy def njuumte, waaye ñi gën ci way juum ñi ñooy tuubkat yi. Xadis bi at-Tirmidi nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: kullu bani aadam xataa wa xayrul xataa'iina attawaabuun. Rawaahu Tirmidi. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 5h54, 5 waxtu yu tegal 54 simili, tisbaar 13h20, benn waxtu wu tegal 20 simili, tàkkusaan 16h20, 4 waxtu yu tegal 20 simili, timis 18h38, 6 waxtu yu tegal 38. Gee 19h49, 7 waxtu yu tegal 49. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saloum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h09, 7 waxtu yu tegal 9 simili, di so 18h34, 6 waxtu yu tegal 34. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.